Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. نحييكم تحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi ñaanal xalifa général yëpp, waaye di jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla bàyyi ko fi, guddal fanam, wéral ay cëram, barke Alquranu Karim. Waaye noonu lañ koy ñaanal nag Sëriñ mu Jóob Sàmb, xalifa Sëriñ Isa, Yàlla bàyyi ko fi ak njabootu Sëriñ Isa gépp, suñu Borom may leen gudd fan, may leen wér, barke Alquranu Karim. Tey nag ñu indil leen thème boo xam ne nag ñu bari dañ ñu koy laaj, muy baabu fi sahwin, mooy ñi nga xam ne dañuy juum ci julli te bëgg a xam nañ leen koy defaraate. Kon nag tey nag loolu lañ leen indil. Kon boo ngeen taaxirloo rek, incha Allah, ñu teqal ñu ko par benn par benn. Mu mel ne nag sunnun li sahwin baana sajdataani min az-ziyaadati aw nuqsaani. Sunnun li sahwin nag sunna la, mooy nit ki bu juumee, maanaam ci dolli wala ci wàññi. Nit ki dafay julli waaye mu juum dolli benn rakka wala mu juum wàññi benn rakka. Loolu lépp nan lañ koy defaree, incha Allah dana leen ko leeral. Moo tax mu ni fa daydu, ki nga xam ne dafa dolli nag, sajdataahu min baadi salaam. Ki nga xam ne nag dafa dolli dafay sujjóot baada salaam. Kon boo doon julli nga sentir ne kat man kat damaa dolli julli gi, dama ko yokk, bu boobaa nag da ngay sujjóot baada salaam. Mu ni tamit ba tey foofu tamit sujjóot bi tamit ni muy demee mooy baada salaam gi mooy da ngay julli, boo paree sëlmal ba noppi nag sujjóotaat ñaari sujjóot, daal di taayawaat nag, daal di sëlmalaat. Loolu nag dafa am sew-sew bu rëy rëy, ndax ñu bari dañoo defe ne boo paree da ngay sujjóotaat ñaari sujjóot rek sëlmal, nga xam ne doo taayawaat. Déedéet, fekkee da ngaa war a tamit taayawaat. Moo tax ne mu ne min baadi salaam baadahuma tasahud suma salaam. Ginnaaw boo sëlmalee ba noppi nag nga daal di nag sujjóotaat ñaari sujjóot, daal di taaya ba noppi, daal di sëlmalaat. Kon képp koo xam ne dafa dolli julli gi rek, noonu la koy daal di fayee. Nga xam ne dolli nag buñ ko waxee mooy julli naa, ma juum dolli ci beneen rakka, wala ma juum def ñaari fatiha, yooyu yëpp incha Allah danañ ko ca leeral bu baax a baax. Mu ne tamit bu dee leen naq si ki nga xam ne nag dafa wàññi nag, min qabla salaam usjudi. Mu ne ki nga xam ne tamit dafa wàññi dafay sujjóot qabla salaam. Qabla salaam nag bu ñu ko waxee mooy bala ngaa sëlmal nga koy sujjóot. Mooy nit ki dafay julli mu fàtte ne man kat taayewu ma, kon boobaa julli gi dafay manqué. Wala mu fàtte ne man kat jàng mu ab saar, boobaa julli gi dafay manqué, waaye boobaa nag dafay sujjóot qabla salaam. Bu dee nag ab rakka nag dafa am nu ñu koy wutale, waaye nag kenn du ko sujjóotal. Incha Allah loolu danañ ca àgg incha Allah. Moo tax mu ne waman nasi, ku fàtte xabla salaam, qabla salaam xatta nasi, képp koo xam ne mu ne waman nasi xable xatta salaama, waa kay képp koo xam ne da ngaa fàtte sujjóotu xabla ba sëlmal. Léegi nag xam nga avant ngay sëlmal nga waroon na sujjóotaat ñaari sujjóot, waaye nag fàtte nga ko ba sëlmal nga. Mu ne boobaa nag sajada in kaana xariban faalama. Mu ne nag bu dee ci lu jege la, muy da ngaa sëlmal rek fàtte ne waa man dama waroon na sujjóot xabla salaam de, mu ne boobaa nag na nga ko sujjóot ca saase, mu bañ a am benn yeex, nga xam ne bu yeexee rek. Mu ne waaye naa da masjidan aw kaana baidan nag fa saaka butlaanu salaat wa sujud. Mu ne waaye nag bu dee tamit nag dafa yeex, maanaam génn nga jàkka ji doo ko xalaat ne man mi kat waroon naa sujjóot xabla salaam, boobaa nag julli gi dafay daal di yàqu, waaye sujjóot bi tamit dafay daal di yàqu. In kaana zaaka nag an salaasi sunanin illa fala tabtulu an indal fatan. Mu ne tamit sujjóot tamit, lu mel ne tamit sunna yi tamit, boo bàyyee ñetti sunna ci la sujjóot di war. Sunna yi nag dafa am ñaari façon, dafa am lu ñuy tuddee sunna mu akkada ak sunna xeyr mu akkada. Boo bàyyee ñetti allahu akbar da ngay daal di nag sujjóot sujjóotu baada salaam, mooy ko sujjóotu xabla salaam, mooy koo xam ne dafa wàññi julli gi. Waaye nag fu ca foofu tamit dafa am sew-sew bu rëy rëy rëy, ndax sew-sew bi mooy ndax benn sunna rek, dafa am ñu ne benn sunna rek boo ko bàyyi da nga war a sujjóot. Waaye nag bu dee ci Laxdari nag dafa wax ne force da ngay bàyyi nag ñetti sunna doog a mën a sujjóot. Waaye sunna yi tamit dafay nekk tamit xayru mu akkada, waaye tamit du nekk sunna mu akkada. Lu mel ne taaya, loolu sunna mu akkada la. Lu mel ne tamit lu mel ne jàng aw saar, yooyu dafa nekk yoo xam ne moom boo ko bàyyee force da ngay sujjóot, nga xam ne donte benn la sax da ngay sujjóot. Moo tax mu ne waman nasi, ku bàyyi nag, ku fàtte al baadu yu sujjóotu baada fales na ko sujjóot walaw min baadi awaamin kama annahum rawaw. Mu ne na ko sujjóot ci donte ay weeri weeri weer. Loolu mooy lan? Kon sujjóotu xabla salaam ak sujjóotu baada salaam dafa am foofu wuute bu rëy rëy rëy. Bu dee xabla salaam ci jàkka ji rek nga koy sujjóote, boo juumee nag ba génn jàkka ji sujjóot ba dafay yàqu, julli ga daal di yàqu, bu ko defee da ngay julliwaat. Mu ne tamit sujjóotu baada salaam nag même mën nga ko fàtte sax ba dem sa kër fàttalikuwaat ko, donte ay weeri weer la sax, boobaa da ngay sujjóotaat rek, da ngay sujjóotaat ñaari sujjóot rek, taaye sëlmal, mu daal di jeex. Moo tax mu wax ne asu sujjóoti tarku sunnatayni fa saida ila aksi duna may ni. Mu ne tamit boo bàyyee ñaari sunna rek boobaa sujjóot da cay war. Waaye nag amal faraidu nag fa laysa tujbaru illa bityaanin biha istuzkaru. Mu ne waaye nag bu dee nag rakkaa nag, boobaa nag kenn du ko mën a nag indil Lu dul rek beneen rakka. Nga xam ne boo bàyyee farata nag, boobaa nag farata moom kenn mënu koo sujjootal, sunna rek la ñuy sujjootal. Waaye nag bu dee farata nga bàyyi nag, da ngay indi beneen rakka. Mu ne nag amma alladi fadilatan qad naqasa fala sujuda mutlaqan qasasa. Mu ne koo xam ne tamit dafa bàyyi ngëneel, lu mel ne ngëneel ci julli, mooy boo rukkoo yi da ngay wax subhanallah walhamdulillah, subhanallah wa bihamdi, wala boo sujjootee nga wax subhana rabbiyal a'la, wala ay sami allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Yooyu nga xam ne ay ngëneel lañ ci biir julli, yooyu nag boo ko bàyyee nag sujjoot du ca war. Moo tax tamit mu wax ni foofu tamit wa sunnatun waxidatun laysa sujud laha siwa sirrin wa jahrin yaa murid. Muy tamit li nga xam ne tamit sujjóot tamit du war ci ku bàyyi benn sunna rek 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 rek, sujjóot du ca war, waaye lu dul béral ak yelu. Kon béral ak yelu da ngay gis ne kon sunna yu am doole lan. Mooy tisbaar dañ koy yelu, kon boo juumoon ba jàng ko ca kaw, boobaa da ngay dolli julli gi, kon boobaa da ngay sujjóot ba'da salaam. Bu dee tamit li nga xam ne moom mooy timis, da nga ko war a béral, waaye boo juumoon tamit ba yelu ko wax jàng ko ndànk ci suuf, boobaa nag da ngaa wàññi julli gi, boobaa tamit da ngay sujjóot xabla salaam. Moo tax mu ne wa in jaharta bi mahalli sirrin fal tasjudil ba'di yu duna nukri. Bu dee da ngaa sujjóot ci palaasu yelu, nga xam ne fii yelu lañ fa waroon def, waaye nag nga juum nag béral ko ca kaw, boobaa nag da ngay sujjóot ba'da salaam. Ba tey boo juumee tamit ci place boo xam ne tamit dañ faa waroon a béral nga yelu fa, boobaa da nga wàññi julli gi, da ngay sujjóot xabla salaam. Waaye nag wa in takallamta li sahwin fasjuda ba'da salaamika li zaydin qad bada. Muy tamit bu dee tamit da ngay julli, ci biir julli gi nga jekk-jekk mel ne ku wax, waaye nag teyoo ko, ni tey woote rek nga ne kokkan la, fekk na ci biir julli gi la la fekk. Mu ne boobaa nag da ngaa dolli julli gi, boobaa nag na nga sujjóot ba'da salaam. Lu mel ne tamit walis ngay julli ba ci yàgg mel ne lu sa gémmiñ mel ne lu génn xaraf, nga xam ne léeg-léeg nga gis ñoo xam ne bu ñuy julli dañuy bari lu ñuy tifli, tifli woowu nag léeg-léeg bu ci ay araf àndee, boobaa nag da ngay sujjóot ba'da salaam. Moo tax mu ne wa kullu min rakaatayni sallama sahwan fa ba'dun alayhi lazima. Mu ne tamit koo xam ne dafa doon julli timis, timis ñetti rakka la, mu julli ñaar rakka rek juum daal di sëlmal, boobaa nag dafay jug taxaw rek indiwaat beneen rakka, su paree nag mu daal di sujjóot ba'da salaam ndax dafa dolli. Mu ne tamit ba tey it képp koo xam ne tamit, moo tax mu ne wa kullu man min rakaatayni sallama sahwan fa ba'du alayhi lazima. Bu dee nag yaa ko tey nag, yow yaa tey rek jékki-jékki rek sëlmal, boobaa nag julli googu dafay daal di yàqu. Mu ne tamit wa man yazid li sahwi rakaatayn aw rakaatan fal ba'di yu duna may ni. Képp koo xam ne tamit dafa juum dolli ci julli ñaar rakka wala benn rakka, boobaa nag dafay sujjóot ba'da salaam. Waaye nag bu dee tamit nag dafa dolli nag lu ëpp loolu nag, wala mu dolli nag lu tolloog julli ga, boobaa nag julli gi dafay yàqu. Timis ñetti rakka la, mu daal di juum dolli ñetti rakka ci timis gi, boobaa nag julli googu dafay yàqu. Moo tax mu ne lakinnama misla salaati in yuzad fiiha fa tabtulu lada man qad naqat. Mu ne waaye nag boo dolli nag kem li nga xam ne noonu la julli gi toll nag, bu boobaa nag julli googu dafay daal di yàqu. Ba tey mu ne wa in askata fil kamaali bi ma tasakku fihi bi tawaali. Mu ne booy sikk sàkka ndax julli gi mat na wala matul, man damaa ñëw kàbbar di julli di sikk sàkka ndax waa man ñett laa am wala ñaar laa am wala ñeent laa am, waa man lu ma ci am. Mu ne boobaa nag na nga jàpp li gën a dal sam xel, mooy bu doon ñaar la, jàppal ni benn nga am, nga indi beneen taaya, boo paree nag nga sujjoot baada salaam. Waaye nag loolu tamit day jëm ci li gën a dal sam xel. Waaye li gën nag ci lislaam mooy na nga jàpp côté wàññi, mooy bul jàpp ne matal nga, waaye jàpp ne da ngaa wàññi. Yow daal neel man daal ñett rakka la wala ñeent la, jàppal ne ñett la, waaye ñaar la wala benn la, jàppal ne tamit benn la. Mu ne boobaa it boo sëlmalee it na nga sujjoot tamit baada salaam. Moo tax mu ne wasalliman askata fi salaam, waaye nag walam yatul bila sujudin yaa xulaam. Ba na nga dalal sam xel rek ci ne ah man daal, man est-ce que kiiwu ma daal, est-ce que man non, man ñetti rakka la am. Bu ko defee nga dalal sam xel ci loolu rek, boo noppee na nga sujjóot baada salaam. Mu ne was jut kon isa sakata fi ka sajda min baadi biha atayta baadahu wa salliman is askata fi salaam walam yatul bila sujudin yaa xulaam. Mu ne nag booy sikk sàkka nag ci waa man benn sujjóot la sujjóot wala ñaari sujjóot, ngay sikk sàkk di sikk sàkk ci loolu, di sikk sàkk ci loolu, di sikk sàkk nag, bu boobaa nag indil la ngay sikk sàkk rek nga daal di sujjóot. Bu ko defee nag benn kii du ca war. Waaye nag amma ida lam yaqribu zamanu aw sajdatin xarajat fal butlaanu. Mu ne waaye nag boobaa nag sujjóot boobu nag bu dee da ngaa génn jàkka ji wala mu yàgg lool, boobaa nag sujjóot boobu dafay daal di yàqu. Kon nag mbokk yi, mu mel ne li ñu cërale woon ci waxtu jeex na. Kon dañuy joxale naafila bis bi rek, fukki biseel bi ak ñaar ak ñett. Mu ne képp ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci fatiha benn yoon, nga jàng ci qul walla ahad juróomi yoon, mu ne dees na ko tabaxal kër gu mag ci àjjana. Waaye tamit Sun borom dana ko may wërsëg bu bare bare bari, te dana mel na tamit ku goreel 70,000 jaam. Muy tamit sun borom dana ko tabaxal kër gu mag a mag ca àjjana. Muy dana mel ne tamit ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da ko dëkke woor, nga xam ne bëccëg yëpp daf koy woor, waaye guddi gi mu yenn koo naafila. Jaana Allahu min alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsanahu.
Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.